Ne dina war a dund, parce que Adji Sarr war na dem ci restaurant yi, Adji Sarr war na dem ci mariage yi, Adji Sarr war na dem ci boîte de nuit, Adji Sarr war na dem ci xew yi, Adji Sarr war na dem ci ngénte yi. Te bi mu nekkee Sénégal di dund Sénégal, mënta dem ci restaurant yi, mënta dem ci xew yi, mënta dem ci ngénte yi. Léegi nag procès amoon ak Ousmane Sonko, tribunal àtte na, joxe na verdict, wax na ne Ousmane Sonko, yow mii kat, Adji Sarr da nga ko doon tëddee, di ko tëddee, di ko tëddee, di ko tëddee waat. Lii la tribunal de Dakar wax. Tribunal joxe na li nga xam ne moo di verdict am. Léegi nag mun nañ ko génne ci réew mi, mu dem defar vie am. Léegi dem na, mi ngi ci vie am, mi ngi defar vie am et elle est libre d'aller vivre ailleurs comme chaque citoyen, comme chaque doomu aadama. Lii moo tax Adji Sarr ñu génn ko territoire Sénégal. May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, ma yeggali. Léegi nag ma ñëw ci man. Man su ma neexee, xaaral sëñ Bada, ma ñëw ci man. Man dénkuñu ma mairie. Khadija Mahécor Diouf, Khadija Mahécor Diouf bokk parti Pastef, mairie lañ ko dénkoon, mu ba fa mairie bi daw Canada. Moom Khadija Mahécor. Ngagne Demba Touré, tribunal de Dakar la doon liggéeyee, de nekkoon fa greffier, bàyyi fa poste de tribunal de Dakar am ak ay dossier am, daw dem Mali. Man su ma neexee ma dem fu ma neex. Man dénkuñu ma keesu état, joxuñu ma ay dossier état, dundalu ma, waa kër Macky Sall dundaluñu ma, Ousmane Sonko njabootam dundaluñu ma. Man damaa am sama propre vie di ko mëne, fu ma neex laay dem. Ku ko jàppee ne damaa daw, kooku yow la. Waaye nag man bokk naa ci jigéen Talaatay Ndeeri, ndax toog ci Ousmane Sonko di muy dégg lu ko neex, nga nekk Sénégal si jàmm, ànd ak Ousmane Sonko muy dégg lu ko neex, ñu yóbbu la ci kaso bi. Kon man su ma neexee sax man ma daw Sénégal, dundi feneen, nekk ci jàmm. Waaye nag dama ni man damaa dawut, damaa nekk samay propre projet di ko doxal, ndax Ousmane Sonko dundalu ma. Yéen ñi naan damaa daw, yoroo leen sama dépense, yoroo leen dépense suñu kër. Yéen ñi naan damaa daw, yoroo leen sama avenir. Damaa yor sama avenir di ko dox, yor sama dund di ko dundee nu ma neexee, libre nag. Joxuñu ma état, joxuñu ma mairie ni ngeen ko joxewoon Khadija Mahécor Diouf temps Macky Sall, mu daw ba fa mairie ba daal di daw. Man kenn jox ma mairie ma daw. Am naa droit fanaan fu ma neex, am naa droit dem fu ma neex, je suis libre. Voilà, ñëwal sëñ Bada. Sama bopp jeex na tàkk.
D'accord, Cheikh bu Macky, merci waay, kontaan naa bu baax. Kon daal yow Sarata, yow yaa ngi sa bopp, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi def sa séjour, macha Allah, yaa ngi liggéey sa liggéey aussi tamit foofu nga nekk. Heure boo bëggee, kon Sarata heure bu bëggee ñëw Sénégal dina ñëw Sénégal. Sarata, c'est pas un réfugié politique.
Loolu biti la fanaan. Mani la Sarata bu bëggee ñëw Sénégal, yaa ngi dégg, bu ko sentiree day ñëw Sénégal. Te Sénégal sax dama ko namb, ndax guddee ñu tollu Sénégal neexul, ndax ñi nekk Sénégal ngi bëgg a génn Sénégal. Man dama ne dénkuñu ma mairie. Ñi naan damaa daw, yoruma seen dépense su kër, waruma fóot seen silibu yaay, duma seen mindaani seen kër ba war a fóotal seeni baay caleçon. Fóotuma ay caleçon Ousmane Sonko, dénkuñu ma ko. Su ma neexee ma dem fu ma neex, heure bu ma neex, yeewu heure bu ma neex, doxi heure bu ma neex. Waaw kay.
Sarata, li maanaam loolu d'accord na, loolu dégg nañ ko bu baax. Jarul wax ju ëpp quoi, comprendre nga? S'il te plaît rek, dama la ko ñaan. Man maa la ñaan lool, man maa la ñaan lool, s'il te plaît. Maanaam loolu leer na, nanu jàll ci leneen. Léegi Sarata, Adji Sarr daf la mës a plainte wala da ngeen mës a jote dara yéen ñaar?
Dégguma.
Sa diggante ak Adji Sarr mi ngi neex ba léegi wala dal ngeen a mës a jote comme ni mu jotee Gabriel Kane wala lan la?
Non, maak Adji Sarr amuñu problème. Non, des fois ñu werante ci ay wax comme ànd rek ànd. Des fois nit ki mu def la lu la naqari, wala yow nga wax lu la naqari, wala mu ànd ak kenn ma fiire ko tey kii nga jël, mais y a rien, ñu ngi déggante H24, macha Allah.
Kon
moom ñu ngi déggante.
Kañ nga gëj a dégganteeg moom?
Léegi nii, léegi nii, léegi nii, avant may yëg ci live bi.
Léegi ci procès bi kon actuellement fan la toll? Adji Sarr fan la toll ci réew mi? Ndax dafa war a wax wala dafa war a ñëw wala fan la ci toll ci loolu?
Bada, Adji Sarr procès la doon jooy ak Ousmane Sonko, toog Sénégal di ko jooy ak Ousmane Sonko.
Ñu tëgg procès digganteem ak Ousmane Sonko. Adji Sarr dem tribunal de Dakar wuyu ji Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daw procès bi, dem tëddi këram Ziguinchor. Kon nag du moom Adji Sarr moom mooy woote waat procès. Yaa ngi may dégg? Yaakaar naa guddi ñu toll ne ki war a woote procès mooy ki ne woon complot la. Ousmane Sonko moo ne woon complot la, tudd ci Mamour Diallo, tudd ci Macky Sall, tudd ci général Moussa Fall, tudd ci juge Maham Diallo. Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne que guddi yi moo yor état, ñu ngi koy rendre compte, feuille yaa ngi ci table, moom na tëgg procès mu woote, waaye du Adji Sarr moom mooy tëggaat procès di woote. Waaw, ci li ma yaakaar fu mu toll nii, waaw.
D'accord, kon moom kon Adji Sarr fi mu toll nii kon waxu la dara ci lu jëm ci affaire yi.
Lu jëm ci affaire yi, ça veut dire?
Comme li ñu wax ne day def déclaration, deful benn déclaration, waaju ko tamit.
Sëñ Bada, nee naa la 17 yoon, Adji Sarr amul ku muy jéggalu, deful déclaration, jéggaluwul. Jéggalu bu amee, Ousmane Sonko mooy génn jéggalu askanu Sénégal ak doomu jàmbur yi mu rey. Leer na. Wax naa la ko 15 yoon. Duuli paraan moo leen yóbbu ci pouvoir bi. Journaliste yooyu ànd ak pouvoir bi nga xam ne duuli paraan moo leen gën a lu ñu munti am. Waxuma seeni wax, dama ni la li leer te wóor mooy gisoo L'Obs bind ko, gis nga L'Obs bind ko, ndax gis nga L'Obs wax ne Adji Sarr day génn jéggalu? Waa, gis nga Sen TV wax ne Adji Sarr day génn jéggalu?
Déedéet.
Gis nga France 24 wax ne Adji Sarr day génn jéggalu?
Déedéet.
Waa, ñoo ñooy presse nag, ñi des ay dooli paraan lañ.
Ah d'accord, léegi est-ce que féministes yi dañu déposer ñoom seen plainte, beneen plainte wala? Ndax li ma bëgg a laaj, maanaam li ma bëgg a wax mooy est-ce que Adji Sarr dafa am ñeneen féministes yi nekk Europe dañ ko jàppale ci combat bi di ko xeexle wala lan la? Parce que ñun dañoo gis sunu premier ministre bi mu toogee ba léegi tukkeem yëpp ci biir Afrique la wala boog Chine, mais mënta dem Europe, mënta dem Amérique, ba léegi demul foofu. Te gis nañ ne am na passeport diplomatique, am na passeport lépp, am na visa yëpp, mais ba léegi mënta dem Europe. Est-ce que féministes yi dañoo déposé wala lan la?
Waa avocate, ma chérie, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Merci beaucoup, grande sœur. Waa léegi Adji Sarr, problème bi mu am génn Sénégal, xam nga ku ne xam nga ne Europe dañoo respecté àq ak yelleefu jigéen. Yaa ngi may dégg? Lim fa am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy soutenir. Yaa ngi dégg? Ndax nag dóor na Sonko plainte wala dóoru fa Sonko plainte, loolu duma ko leeral fii, tu vois, parce que loo gis dafa am secret.
Mais loolu Am na, loolu am na wala amul?
Non, loolu amul lu ma ciy wax, amul lu ma ciy leeral. Loo gis ci àddina dafa am secret.
Non, mais Sarata, yow ku la mës a xam-xam ne yow ragaloo te yow dawoo loolu, comprendre nga? Moo tax ñu lay laaj te yow da ngay leeral lépp ba mu leer te ko ci taal, parce que yow yaa ngi ci combat bi.
Waa, déggoo li ma la wax.
Adji Sarr dafa dugal plainte moog féministes yi wala lan la?
Nee naa la Adji Sarr Waa, déglu ma wax la, dama ni la Dama ni la, Bada, àddina loo gis am na secret.
Wala ñu bàyyi état Sénégal rek.
Man doomu ndey Adji Sarr laa, je suis une femme d'état, je garde les secrets d'état. Ndax man parti bi ma bokk mi parti Pastef, ginnaaw Ousmane Sonko bi mu doonee président bu góor bi, Adji Raby Sarr mu sell mi mooy présidente bu jigéen bi. Man nag menu ma ni xale bu góor bi, waa kër xale bu góor bi ñu ngi jiite, ñoom dañuy wax rek, dañuy senn. Adji Sarr nag ñun côté bi mu jiitee, ñun duñu wax, duñu senn, dañuy denk secret d'état.
Waaw, mais loolu du secret, parce que Sarr, xam nga lu tax lu secret? Loolu dara nekku ci parce que.
Non, toute chose à secret. Bada, mën nga yàlla beneen question, je dirais pas, voilà.
Waaw, mais Sarr, yow daawoo daw yooyu, yow normalement ku la mës a xam.
Non, du daw.
Gaynde gu jigéen
Du daw, du daw, du daw. Loo gis am na secret, je sais pas.
Waaw, mais doo ñu leeralal Sénégalais yi.
Non, bés bu waree leer rek, bés bu waree leer rek dina leer, incha Allah. Bés bu waree leer dina leer ci kanamu Sénégalais yépp, incha Allah.
Kon lan moo tax ñun suñu premier ministre moom mënta dem Europe?
Waaw, suñu premier ministre lu tax mënta dem Europe? Moom xam nga sëñ Bada waxal na ñëpp, bawul kenn. Moom balaa muy jël nguur gi waxal na wax yu rëy Europe, ndax moom ne woon na soxlawul tubaab bi, panafricain, panafricain la doon jaay. Donc li tax mënta dem Europe moom xam na ko. Ak it peut-être Adji Sarr mu tëdd Europe di nelaw la bëggut a fekki Europe. Te bu dul Adji Sarr sax, même bu dul Adji Sarr, am na Sénégalais yoo xamante ne que c'est des dignes Sénégalais yoo xamante ne que gis nañ ne Ousmane Sonko dafa tooñ askanu Sénégal, yoo xamante ne gis nañ que ni Ousmane Sonko dafa fen Sénégalais yi, yoo xamante ne gis nañ ne Ousmane Sonko dafa rey ay doomu jaambur ci naka sudul noonu. Sénégalais yooyu ñu ngi toog Europe di ko xaar mu dugg Europe, te bés bu duggee Europe Waxuma la Adji Sarr rek, mais balaa muy jàkkaarloog Adji Sarr, dina jàkkaarloog les dignes Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofu, ku ci mel ne ay ñoom tonto Cheikh, nga xamante ne que ñu ngi fa nekk ci ay mouvement, mi ngi bokkoon fi nga xamante ni que moo di Kodas. Moom tonto Cheikh mu ngi fa yor mouvement bu am doole. Ku ci mel ne ay ñoom Palma, xam nga, ay ñoom Sall Ngaar yi, ñoom daa ñii ñu ngi ci diaspora bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma limee damay juum. Ñoom ñu ngi toog ci diaspora bi, def seen organisation, di ko xaar moom mu dugg si ci diaspora bi. Boobaa dina xam ne doom dina neex dayam, voilà.
D'accord. Léegi Sarata, beneen bi ma lay bëgg a laaj mooy audio yi ñu déglu woon ci MC Niass, loolu Adji Sarr moo ko def ci teyu bakkanam wala qu'est-ce qui se passe?
Waa, xam nga sëñ Bada, fu mu toll nii yaa ngi may dunduloo comme sénégalais li ñu xewal, ñu ngi en 2025, sénégalais di dund année 60. Yow fa nga may yóbbu nii, parce que MC Niass du nawle, ndax man MC Niass, man dama ko déglu man en personne, mu fenal ma.
Mais
Billaahi, may ma egsi, dama ni la.
Attention.
Dama ni la.
Attention, waaw, mais attention, respecté ko, MC Niass kilifa la de.
MC Niass du nawle, kilifa du fen. Man mii daf maa fenal. MC Niass daf maa fenal, man mii daf maa fenal. Donc man ah, comme MC Niass man la mën a fenal, du bàyyi Adji Sarr.
Ci lan la la waxal?
Man fenal na ma, mu ne man fu Adji Sarr nekk xam naa ko. Période boobu Adji Sarr nekkul Sénégal, mu ne Adji Sarr mi ngi nekk, mi ngi Sénégal. Saly la nekk.
Waaw, loolu déglu naa ko, loolu déglu naa ko.
Mu ne Adji Sarr Saly la nekk, te bi muy wax loolu.
Waaw, mais nga Sarata, attends, c'est normal, loolu mën naa ne wax na dëgg, parce que li tax, parce que jamono ku gis Adji Sarr, non, xaaral rek, ku gis Adji Sarr gis la, te ku dégg Adji Sarr tamit dégg la, yéen a doon bokk doon defandoo lépp, tu vois, anniversaire ba yaa fa nekkoon, ngeen ko doon féete, kon c'est normal nit ñi.
Non, non. Léegi mën naa wax.
Waaw.
Léegi Waaw, léegi may ma, léegi may ma.
Xam naa ne Sénégal. Doom ni mu neexee ci xol, yow doo am sa njaboot Sénégal aussi, bàyyi leen ginnaaw dem tukki ci loo xamante ne xëy na mooy loolu.
Léegi ma wax, mën naa wax, non?
Waaw.
Léegi xam nga man la waxal, du yow sëñ Bada. Yow xam nga li ne yow sëñ, li ne ci yow sëñ Bada, xam nga ko ba ku wax ci yow xam nga liy dëgg ak lu dul dëgg. Man la waxal, waxul sëñ Bada. Man Sarata bi mu tudd ci émission ba may tudd, maa ngi sama biir kër Dakar toog, maa ngi sama biir néeg tëdd. Vidéo yi bi nga ma koy envoyé boobu, maa ngi sama biir néeg. Émission boobu bi nga may yónnee lien bi, maa ngi sama biir néeg Dakar tëdd. Adji Sarr mu nga woon ca fa mu nekk ca Europe tëdd. Yaa ngi dégg? Donc sëgam MC Niass moo ma mën a fenal man Sarata Jiba mi.
Boobu Adji Sarr génnagul réew mi de. Waaw, mais baal ko, baal ko, wuy ma, dimbale ma nga.
Sëñ Bada, boobu Adji Sarr nekku fi.
Non, kilifa la te boobu, non, jamono jooju Adji Sarr mi ngi fi.
Yow boobu sëñ Bada, sëñ Bada, soo ma indilee kaamil ma dóor ki sama loxo, boobu Adji Sarr nekku fi.
Non, jamono Non, Adji Sarr mi ngi fi, man boobu seetaan naa vidéo.
Sëñ Bada, boobu Adji Sarr nekku fi.
Boobu Adji Sarr nekku fi. Waaw, kon kay ça veut dire kon li mu wax Waaw, mais Sarata, Sarata, kon li mu wax kon dëgg la, parce que li tax xam nga ndax ma ne li mu wax dëgg la.
Barki Seydina Mouhamed. Déglu ma wax la.
Li mu wax dëgg la, miinante ngeen te yéen a ngi déggoo, parce que bu Sénégalais yëpp gis Adji Sarr xamuñu fa Adji Sarr nekk.
Sëñ Bada, déglu ma. Sëñ Bada, sëñ Bada.
Yow nga mën a taxaw ci taabu ne Adji Sarr génn na jamono Xam nga ko.
Sëñ Bada, xanaa du man ngay laaj. Xanaa waaw, sëñ Bada, xanaa du man ngay laaj. Dama ni la MC Niass ba muy wax ci Adji Sarr bay tudd sama tournée, maag Adji Sarr ñu ngi sali. Billahi wallahi wa taalaahi, boobu nekkuma ak Adji Sarr, maa ngi sama biir kër Dakar tëdd sama biir néeg nel benn. Billahi wallahi wa taalaahi, boobu Adji Sarr génn na Sénégal. Mu nga
Léegi lan moo tax jour boobu démentiroo ko ci jour bi, génn def vidéo taxaw wane?
Mais def naa live, def naa live démentir ko ne ko da ngay fen. Def naa live, def naa live démentir ko ne ko da ngay fen. Yéeg naa ci live ne ko yow live Abdou mi nekk ci TikTok bi, live am laa yéeg ne ko MC Niass da ngay duul, te loolay dëgg, day duul.
Doo ma dimbale nga ormal.
Ku mën a duulal, taxawal ma wax la.
Waaw, ma Sarata.
Taxawal ma wax la.
Man ay taalibe samay
Ku mën a ni ay taalibe dañoo nekk sa ginnaaw, nga mën a duulal Sarata, yow kon doo bàyyi keneen. Waxu MC Niass moom bu ma ko wax ndax duulkat la.
Sarata, Sarata, doo ma baal rek nga otu kàddu yi mu gën a rafet. Moom kilifa la, yaa ngi may dégg. Mais li wér te wér, li wér te wóor, li wér te wér ba wóor mooy ku mës a gis daal Adji Sarr ci jamono di nga gis Sarata mu koy combattre, di ko jàppale. Kon jàpp naa nit bu toogee ne fu Adji Sarr ne Sarata xam na ko, kon ça veut dire mën naa ne xëy na juumul tamit.
Mais da doon fen. Da doon fen laa lay wax nii, da doon fen, da doon duul.
Comprendre nga.
Bada, nañ avancé. Da doon duul, kooku duulkat la, nañ avancé buñ ko may buzz.
Waaw, léegi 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 waaw léegi Xaaral Sarata, wala boog ma tàgg kii bi.
Dégguma.
Dama ne.
Waaw.
Déglu ma rek. MC kilifa la, kilifa tamit da nga koy jox wàccuwaayam, jox ko place. Yaa ngi may dégg? Léegi leneen, beneen bi affaire bi may wax mooy yow audio yooyu Adji Sarr yónnee MC, Jox ko ko.
Sëñ Bada, déggoo li ma la wax.
Wan ne lii complot la, wane ne lii man maa ko def, lii ak nangam nangam. Loolu laay laaj, ndax loolu moom bi mu koy def dafa ànd ak sagoom wala lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Waa léegi dama ni la, xam nga tontu loolu dafa leer naññi ni midi. Ku ma mën a duulal man Sarata, doo bàyyi Adji Sarr. MC Niass duulkat la.
Non, non, non.
Daf maa duulal, daa duulal Adji.
Non, mais Sarata, tontu ma ci lii. Dama ne loolu du ay fen, loolu ay audio yu génn la yu leer nañ. Audio yu laay laaj, ndax moom bi mu koy def dafa ànd ak xelam wala àndul ak xelam?
Sëñ Bada, dama ni la, sëñ Bada, dama ni la, ku mën a woote ci émission télé fenal ma man Sarata Djiba, audio yooyu mu def ci Adji Sarr day fen. Jeex na, ñu jàll, day fen.
Kon Adji Sarr li mu doon wax dafa ànd noonu xelam wala lan la?
Dama ni la, sëñ Bada, dama ni la, waxuma la ay Adji lu mu doon wax de. MC Niass moom mu yoroon audio yi. Dama ni la, sëgam MC Niass moom moo mën a duulal man Sarata, bawul Adji Sarr. MC Niass ak lu mu munti yor day fen, lu mu munti génne day fen, ku mu munti waxal day fen, fu mu mën a jaar day fen, fu mu mën a toog day fen, fu mu mën a yendu day fen. Jeex na.
Sarata, waaw, mais Sarata, léeg-léeg nag da ngay xaw a daw question yi quoi, parce que loolu moom audio yooyu moom lu wér la yun génne yu leer. Audio yooyu yow boo ma ci tontu woon rek ne ma lii kat bi koy Adji Sarr def xëy na àndul ak xelam, wala xëy na Adji Sarr bi mu koy def dañ ko koo dicté, su boobaa laa ma mën a ànd ak yow. Mais loolu kenn sexalul lem Adji Sarr, moom moo toog.
Waa léegi sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, sëñ Bada. Xam nga ci diine nee nañ, ci diine nee nañ comme ça sa noon matul témoin. Nit noonam matu ko témoin, dëggam déet? Xam nga nit noonam matu ko témoin, ba ci tribunal sa noon matul témoin, dëggam déet? Sa ennemi matul témoin. Yaa may dégg? Benn, MC Niass ennemi la, yaa ngi dégg? Ñaar, man du ma wax ci MC Niass. Xam nga lu tax? Man su may wax damay wax lu ma leer, wax lu ma wóor. Lu ma wóor te leer ma mooy MC Niass daf maa fenal, comme keneen ku mu waxal daf koo fenal.
Kon yow audio yooyu munoo cee
Dama ni la, MC Niass audio yooyu mu yoroon day fen. Moom moo xam ba moom moo xam nag ni mu def ba yor ay audio. Mais dama ni la, segam man daf maa fenal mu leer ma, keneen ku mu waxal day fen. Sëñ Bada, tey soo ma waxee ay fen, tey soo ma waxee ay fen, suba ba ma waxee leneen ay fen laa koy jàppee. MC Niass daf maa feneen, leneen lu mu teg ci table bi day fen, ku mu waxal day fen, ku mu àndal day fen, ku mu romb day fen.
Non, defal ndànk rek Sarata. Sarata, nee naa la tamit ñu canaliser débat bi, teg ko ci respect bi. Yow Sarata, dafa mel ni nga léeg-léeg doo xaw a dégg quoi.
Mais c'est vrai, sëñ Bada, c'est vrai. Mais c'est la triste réalité, c'est la triste réalité, sëñ Bada.
Dimbale ma, mais dimbale ma rek, waddal carte yi, waddal carte yi, yaa ngi may dégg. Dama li ma la laaj question la, mais question bi dafa mel ni nangu woo cee ñëw. Dama laaj parce que question yi.
Mais sëñ Bada.
Bi audio yi amee xëy na waxtaan nga ci Adji Sarr.
Sëñ Bada.
Bi audio yi amee xëy na waxtaan nga ci Adji Sarr.
Sëñ Bada, xam nga lan la? Dama ni la, ku la fenal, leneen lu mu waxal keneen da koo fenal. MC Niass daf maa fenal, lu mu waxal Adji Sarr daf koo fenal, lu mu waxal keneen daf koo fenal. Daf maa fenal man en personne, dina waxal keneen ma di ko gëm? Du ma ko gëm. Daf ma fenal, billahi wallahi wataalaahi. MC Niass daf ma fenal. Sëgam MC Niass moo ma mën a fenal man Sarata, bawul kenn. Ku ma waxal da koo fenal. Jeex na.
Man daal Sarata, man jàpp naa ne man audio yi moom nanguwuma ci indi lu leer parce que léegi dundu Adji Sarr.
Waa sëñ Bada, loolu nag c'est une question vie privée jàmbur la quoi, parce que nit ki tamit looy ànd ànd ak moom, ça te permet pas ngay dugg ci léppam. L'essentiel mooy dama koy jàppale ci dossier bi mu am digganteem ak Ousmane Sonko. Am na yoo xam ne mën naa caa àgg, am na yoo xam ne tamit mënuma caa àgg, ndax doomu aadama dëgg la may lépp nga jël lépp. Xam naa ku muy dundal, xam naa ñu muy dundal, mais vie privée am la, donc je vais pas dévoiler vie privée am ci réseaux sociaux yi, désolé.
Ah, kon xam nga ñi koy dundal, ñan ñoo koy dundal?
Waxuma ñu koy dundal de, dama ni la xam naa fi mu nekk, xam naa ñi muy dundal, mais loolu vie privée am la, du lu may wax ci réseaux sociaux yi, parce que nit ki lu bu la mayee lépp doo jël lépp. Ah, tey su ma ko waxoon dara duma ci fekk, mais nit doo jël lépp. Man nee naa la, je suis une femme d'État et je sais gérer les secrets d'État, ndax parti bi ñu bokk muy parti PASTEF, Ousmane Sonko moo jiite patriote yu sauvage yi, moom Adji Raby Sarr moo jiite ñu ñite ñi. Ousmane Sonko jiite mouton yi, moom Adji Sarr mu jiite les hommes avec de bonnes têtes. Moi, je fais partie des hommes avec de bonnes têtes, voilà.
Ah, loolu.
Loolu man Sarata, man daf yow da nga may dépassé léeg-léeg ci benn côté, parce que léeg-léeg dama lay laaj benn question, mais dafa mel ne koy xaw a daw, te man léeg-léeg yow ñaare doo daw lu bëri, parce que li ma laaj tamit aussi aayu man damay laaj rek seulement train de vie am, ndax ça va normal na.
Non mais non mais
Parce que dama mës a dégg, xam nga, dama mës a dégg benn vidéo, maamam génn ne Adji Sarr yorul dara, man maa koy may muy jënd ay affaire, bu soxlaa dara ci man lay ñëw di ma ñaan. Jamono jooju yaakaar naa vidéo bu seetaan nga ko, dégg nga ko.
Kan? Dégguma bu baax, dégguma.
Benn maamu Adji Sarr.
Waa.
Taxaw wax ne Adji Sarr moom yorul dërëm. Man maa koy jàppale, maa koy may muy jënd ay affaire bu ko soxlaa.
Non, man gisuma vidéo boobu, gisuma ko, gisuma vidéo boobu.
Non, ku ñuy wax maamam, benn maamam génn na expliqué loolu.
Gisuma ko, man gisuma ko, billaay gisuma ko, gisuma loolu, gisuma ko.
Loolu moom de loolu la wax, daal di nag daal di joxoñ baaraam Adji Sarr, daal di dal ci kawam.
Gisuma loolu. Lu ma gisul nag mënuma cee tontu.
Leen wooye fu leen jàppee ne leen kulunaay kulunaay.
Waa, ñun suñu woowee kuluna, ñun ay kuluna bilan lañu, mais duñu ay kuluna masseur. Ñun ay kuluna tali lañu ak i pont, hôpitaux, augmentation de salaire, defar réew mi, bourse familiale, defaraat université. Ah waaw, da ngay jënd ca ñëw, waa jënd ca ñëw. Donc suñu kuluna du kuluna ay rey ay doomu jàmbur. Ñun suñu kuluna dañu defar ay tali. Sall kon loolu bu
Mi day éliminer naar bi, maanaam 1xBet da koy éliminer. Mais berki démb dama déglu ci discours mu ne moom day gën a jëmbataat 1xBet, parce que 1xBet am na njëriñ ci réew mi. Parce que moom moo ne
Yóbbu ko Portugal, doomam nekk footballeur. Ousmane Sonko jël doomam yóbbu Portugal, doomam nekk footballeur. Ousmane Sonko jël yeneen doomam yóbbu leen extérieur, ñuy jàng ci école yu baax yi. Doomam yi des Sénégal, mu inscrire leen ci école yu am doole. Jël doomu jàmbur yi di leen joué loo xbet. Te sëñ Bada, yaa ngi woon prison. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla boo fa delloo. Te ñaata jeune nga fa gis yoo xam ne xbet moo leen fa yóbbu? Xale yaa ngi dem ci kaso bi ndax xbet.
Am na bëri.
Ñi ngi jël, ñi ngi seen liggéey, xbet mu ngi koy yàq.
Am na koo xam ne xaalisu papaam la jël moom, dem carte ko mu jeex, jox ko naar.
Voilà, xale yaa ngi dem ci kaso bi ndax xbet. Léegi tey moom Ousmane Sonko mi diggoon jeunesse bi liggéey, Ousmane Sonko mi ne woon bu jëlee réew mi day soppi li nga xamante ni que moo di dund sénégalais, day jël jeunesse bi yëpp ñu am liggéey, ku amul liggéey chaque mois di nga am 100 000 francs. Doomam joué wul xbet, mi ngi jël doomam inscrire ko ci club yi gën a mag au niveau de l'international, ñuy football ba ñuy xeex naan day football si biir équipe nationale. Mu jël ay doomu jàmbur di leen joué xbet. Sëñ Bada, loolu mooy raté, loolu mooy raté de la vie. Loolu képp kuy sénégalais da nga ko war a ñaawlu. Képp ko àndoon ak Ousmane Sonko votel ko, da ngaa war a am gàcce. Génn na fi ay doomu jàmbur ñu dee, mu ne leen protéger leen projet bi. Mais ñu dee tey, bu ñu xamoon ne projet bi ñu doon protéger mooy tey Ousmane Sonko day def redressement, dem di jouer le naan xbet bi dina xool nu mu ko yokkee, kon da ngay xam ne ñooñu duñu génn di dee ndax mbirum carte xaalis, ndax carte xaalis dafa xaraam.
Beneen bi ci topp, carte xaalis bi dañu war a xeex sax nu mu jógee Sénégal, parce que jeunes yi ciy dem kaso dafa bari. Xale yaa ngi jël xaalis jàmbur yi di ci dem kaso. Ñii ay livreur lañ, ñu leen di jox xaalis versement, ñu dem jouer ko naar bi perte. Ñii ay entrepreneur lañu, ñu ngi jël xaalis naar bi jouer ko perte. Ñii ñu ngi jël ay natt jouer ko xaalisu naar bi perte. Ñii ay mécanicien lay woon, ñu ngi ci perte. Ñii jël nañ seen salaire yóbbu ko ci naar bi perte. Naar bi mi ngi def, mi ngi ravagé lu doy waar biir Sénégal, loo xamante ni que dañ ko waroon xeex, ndax carte xaalis baaxul. Mais pas tey mu toog jël carte xaalis di ko favoriser. Loolu mooy yéen ñi àndoon ak Ousmane Sonko ak yéen les 54 %, vous avez perdu. Sëñ Bada, ndax lii jaroon na ñi dee di dee. Lii nii tey jarutoon ñi nga xamante ni que ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu ci ñàkk seen bakkan. Réew mi nag, man nekkuma Sénégal, fi ma nekk tubaarikàlla, maa ngi nii teg sama jus d'orange san tëmbal ci samay glace. Yaa ngi dégg, di xaar vol bi nii gaare, ma yéeg ci vol bi ndànk dem doxi samay soxla. Yaa ngi may dégg, sëñ Bada? Ñi nekk Sénégal xam nañ ne Sénégal métti na, dund bi cher na, sénégalais yi amuñu xaalis, courant baa ngay coupé matin, midi, soir. Ñen ñi léegi pour ñu jot seen salaire problème la. Sénégalais yi koo ci gis mi ngi sonn. Sénégalais yi ñi doon maye mayeetuñu. Entrepreneur yi ñu ngi teg seen entreprise yi. Businessman yi ñu ngi am problème ay millions. Businessman yëpp léegi bu ñu tëddee duñu nelaw. Koo ci fekk mi ngi war a jox nit ay millions, amul millions yu mu ko jox. Réew maa nga naqari. Ñi voté loon Ousmane Sonko actuellement xam nañ ne réew mi neexul te Ousmane Sonko mënul yóbbu fenn réew mi. Ñi ñëg nag ñoo ci des nii di rey seen bopp ak di xataraay, mais sénégalais xam nañ ne Ousmane Sonko mënul jëmee fenn réew mi. Mu ngi ñaan Yàlla moom ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñu gaaw démissionné, bàyyi ñu suñu réew, dem seen yoon, waaw.
Waaw, wax nga dëgg de, parce que fi mu toll nii même wàllum BTP bi, maanaam fi mu toll nii dafa taxaw boobu ba léegi laaluñ ci dara. Tu vois, donc entreprise yu bëri mi ngi taxaw, ñi ngi dàq ñu bëri. Donc presse bi aussi lan leen daan jox joxatul leen ko. Boo gisee may leeral li rek, parce que man Ousmane Sonko moom la naar bi moom pour mën a jël ci naar bi xaalis. Kon ndeke kon naar bi kat baax na ci réew mi. Ça veut dire man ah, te bi mu toogee ba léegi gis nañ ne musul woo Amadou Ba. Amadou Ba dem na seen dialogue bi wuyu leen, mu mel ni taabal ji, parce que ki ni tëj mooy kan? Ki nu àtte, ki nu àtte juge ko, mais leen dese ci mandat bi 2029 bi leen fi dese pour mu mën a dem, il faut ñu bàyyi Bassirou Parce que ki yoroon réew mi bu njëkk nit ku dal la woon, muy président Macky Sall. Te kii yor réew mi léegi aussi gis nañ ne moom ak dal ci moom. Te boo gisee dal googu, leer na ma ne Macky Sall da ko conseillé, moo tax dal googu lay doxee. Mais kii lii ñuul ci soow mi, fekk mi ngi fiy nekk, réew mi du am jàmm, réew mi du avance. Mi ngi nii taw boobu ba léegi mënta fexe ba taw. Touba berki démb ñoom ban fa demee, 800 millions yéen fa dige woon ba léegi dégg naa joxe woon ko, ña ngi leen ko doon laaj te ñoom ñoo ko waxoon. Donc amul dara loo xam te
Gars yi daal, maa ngi bëggee ñëpp ñu fi nekkoon. Neymar TV, maa ngi lay nuyu di la bëggee, maa ngi leen di bëggee daal gars yi di wax.
Kër Usu Bajo yi nag nañ bàyyi mer gi. Usu Bajo, waa seen waa kër, bàyyi leen mer yi.
Sarata.
Sëñ Bada, merci beaucoup.
Sarata, merci waay, kontaan nañ.
Maa ngi wàcc, jërëjëf.
Kontaan nañ baax a baax, merci, jaa ngeen jëf. Sarata, merci waay, kontaan nañ ci disponible.
Waaw.
Loolu moom vraiment moo ndaama nga baal ma rek, loolu intéressé.
Ah.